Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki lislaam yi, bokki deret, bokki tiin, bokki dëkkandoo yi, bokk yi fi teew te Yàlla nar noo boole kaar boolu teraanga lislaam bii nu nar a dëkk, ñu nar a dem. Ñu leen di nuyu. Olof yi nag dañuy wax ne tàgge bu ne am na jàppal diw. Boo gisee ma wax mbokku diina yi door a wax mbokku deret wala mbokku tiin, min chiati tiini aw fi diini. Sidi Haj Malik wax na ko Yàlla waxfir lana wa liman min baynina nasabun. Nasab bi nag moo xam min jiati tiini la aw min jiati diini. Mbokk dafa bokkul ak dëkkandoo ak dëkkaale. Bokk wa uxwatu fi diini aqwa, aqwa min uxwati tiin. Bokku diina moo ëpp doole bokku deret mbaa bokku meen. Li la koy xamal ci sariya mooy sa waajur wu góor wi. Li tax bàyyi mat a fonk ak yaay. Sëriñ Basiir, xoolal rek ni mi def yi bari ak ni Yàlla njàccaaree, njàccaare gu ànd ak sañ-sañ bu mu dul diisoo, ànd ak mën-mën mu mu dul laaj ndimbal. Muy xool nit ñi, di leen xool guddeeg bëccëg, noor ak nawet, par xarnu, par xarnu, par xarnu. Xarnu mooy siècle, mooy 100 ans. Nit ku ne yàgg sa papa maase, parce que àllaaxira par 100 ans la ñuy régler, par 100 ans. 1901 ba 100, ñoom ñoo la ñuy réglé ndoo. 100 ba 200, ñoom la ñuy réglé ndoo. 200 ba 300 la ñuy réglé ndoo. Moo tax ku ne yàgg sa papa yéen a maase, ko bokkal xarnu ku ne yéen a maase. Mu xool nit ñépp benn xool yi, xool jigéen ñépp benn xool yi. Nga départ ndoo yaag maam Adama, mu retard sa arrivée, avancé arrivée maam Adama ak Nox, Chicha, di leen avancé, di leen retard, di leen retardel, di leen retardel, di leen retardel, ba gis xarnu ne xarnu bi ci nga war a gane àddina. Li tax bàyyi mat a fonk ak yaay. Mu tànn nag jamono boobu ñuy dund ñépp, visité leen. Tànn jigéen ñiy dund booba jamono yépp, visité waat leen. Sa dernière étape pour nga arriver ci société bi, dernière étape bi nga mujjee départ, yow yaa nga commencé départ, yaa ak maam Adama départ ndoo ay mille, mille, mille ans. Mais sa dernier départ bi nga xam ne ci ngay départ aksi, mu tànn góor gi ne ci moom la laa mujje dénk, tànn soxna si ne moom la laa mujje dénk. Toxale dénk bi, dernier dénk ci ndigal baay, jox ko yaay, dernier dénkaane ci biir yaay, yaay jur la nga dugg ci société bi.
Suma mala booba jamono nit ñi du jeex, góor ñi du jeex, jigéen ñi du jeex, waaye ñooñu ñaar la tànn ne moo ko neex pour mu jaarale la sa ñëw ci nit ñi ci ñooñu ñaar. Waaw gaa yi, lu tax lu tax lu tax lu tax mu bàyyi Bachiru Kunt, bàyyi Sëñ Ngaale Jaañ, et puis ne Xaasim Ibu Sakho doon sa papa, lu tax? Wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyaar. Am na góor gu taxawoon ak Moustapha, jegeñ ko it ci mbokk, Yàlla dimbale na ko it ba mu duggoon ci lislaam, waaye muy def ñaare mu nemmeeku ñaare ne su dikkee di siyaare si nabi mbaa mu di ko wax si soxla mbaa ñuy waxtaan, ñaare bu fi nekkee, bu fi fekkee Hasan ak Huseynu, ñuy ñaari sët yu maam teg ci ay poojam, aussitôt góor googu nuyoo rek xale yi daw dugg ci néeg yi, dugg ci seen yaay, boole koo ki jooy. Et puis Muawiya la, góor gi Muawiyatu la. Muawiya defe naa ne Saxra Abu Sufyaan moo jur Muawiya. Abu Sufyaan tuddul Abu Sufyaan, Sufyaan ay taawam, ñu di ko wax bàyyi Sufyaan. Muawiyatu la tudd, mais Saxra la tudd, bun Umiyata bun Harb bin Abdu Samsam Abdu Manaf Kusey Kilaab nga dog ngir mi foofu la bokkeek Rasulullah. Waaye mu nemmeeku ne xale yi lu ñu wéttali ko wéttali ko seen maam ak lu waxtaan wi neex neex, bu ne salaamaaleykum rek ko si ne tëppét ba mu jaaxal ko. Bés mu ne Moustapha, man de jaaxle naa, sa sët yi ne ma leen soppi. Xam nga léeg-léeg nga gis goos di ko topp muy bañ, ak goos boo xam ne da nga koy jub mu daw song si la, dina nekk taxiya, dina nekk jabaliya, parce que goos bi sa gàcce gàcce toroxte gàcce dina ko sentir ci yow avant sax mu mësoor. Mu ne Moustapha, xale yi lu tax bu ma fi ñëwee rek ñu daw? Na bi ree na ko yaa leen di rey. Man ma rey koo jur. Na bi ne ko waaw. Boo leen reyul bi mu basira tit yaay jur ku leen rey. Abu Sufyaan ne ko, Maawiya ne ko, ndax sama doom jooju war a rey sa doom yi juddu na? Mu ne ko juddoogul. Mu ne ko dootul juddu, dem kër ga fa sa jabar yépp ne dootul si. Taa ba jàngoro ji ñu wër kam dal ko, docteur yi faj faj mu të. Góor gu mu dal nag, médicament bi lay tàggale jàngoro ja mooy sëy. Foog mën yu génn ci yow mbaa du wér. Itam nag nabi wax na ko wax bi te bëggul a jur ku mel noonu, fase na waa kër gi yëpp. Bi nga xamee ne docteur yi consulté nañ ko, baat bi di benn, daf nekk ay xanaa ma tagga ma takka nogoy, ma takka ak nogoy, ak nogoy goo xam ne jur wees na ci moom. Waaw, Basiiru ku jur ci wees ci moom, ku jur wees ci moom, xanaa ku ko Yàlla weesale. Maam Ibrahima bi muy taalu 120 ans la am, jabaram am 95 ans. Mu def noonu, dem takk nogoy ga, Nogoy ga ëmb jur Yazid, moo poson lu Xasan, reylu Xuseynu ca Karbala. Bi mu xamee ne Maawiya bi muy génn àddina, Abu Sufyaan bi muy génn àddina, Maawiyatu bi muy génn àddina, dénku ne Yazid ne ko mbir mi kat nattoo ko indi suñu loxo, waaye du ñu borom. Xale yaa ngi bàyyi leen xel, asana ko si néew peuple bi bëgg leen lool ngir liñ di sëte yonent bi. Bu lekk mukk te fekkul ñu lekk ba noppi, bul oddu mukk te fekk ñu oddu ba noppi. Loo mën ci daw nag luy jur seen tàngu xol def ko. Respecté na ko, waaye nguur baaxul. Xam na xale yi dañ koy xatal rek finalement, parce que nit ñi moom la ñu jublu. Mu fexe ba waxanteeg jabar yi Xasan. Xasan, Alaaji Gay, xam nga Xasan lu muy firi? Xasan Xuseynu nag am na ñuy wax ne cheikh la ñu, waaye du ñu cheikh, rawante màggante nañu 6 weer. Wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa fil axirati xasanatan. Piréem yaa na torop ci àddina. Yàlla dana nit ñi am na ci ñu njàccaare ñoo xam ne buñ mënee loxo bàcc ma taataan suma nopp déglu leen, àddina rek lañ ci sol ba mu fees seen yoon ci àllaaxira. Waaye am na ci ñu yeewu ñoo xam ne buñ mënee loxo bàcc ma taataan suma nopp ñu yolal mu solal ma ci àddina ak àllaaxira. Mu ne ñooñu ñooy texe ëllëg ak tey. Wa min annaasi man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa ma lahu fi l axirati min nasib. Waaye nag wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan ulaika. Kay ñuy werante ne luy yiwu àddina wi yàllay tagg ña ko koy ñaan. Yiwu àddina bari na werante, mais yiwu àllaaxira benn rekk la. Yiwu àllaaxira mooy àjjana. Bu àddina bee bari coow, ñii ne nañu mooy wërsëg wala fekk fa nga juddoo, ñii ne nañu mooy déggoog say bokk, ñii ne nañu mooy doole joo jeexal ci topp Yàlla, ñii ne nañu mooy capital boo sacrifié pour bëgg ngërëmal Yàlla. Am na sax ñu ne mooy jubóog sa jabar. Yiwu àddina, mais yiwu àllaaxira amul werante. Waaw, ñu ne mooy doom ju góor ju la déggal, mais yiwu àllaaxira amul werante, mooy àjjana. Kon Xasan bi Aliyu taawloo te doon ñaan Yàlla asanatan fi dunya, mu taawloo Xasan, mu ne un asanatu, benn yiw Yàlla may na ma ko. Mu feral amaat doom, mu ne usunayni, deux, ñaari yiw. Bu jëkk bi benn yiw la, bu ñaareel bi ñaari yiw la. Waaw, atina fi dunya kay, mu am doom ju góor ne jaa asana, mu fer mu am beneen mu ne usunayni, des na yee xasan la. Mu fexe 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 ba gis soxna sa dikku som bu bari ak takk ko ci bu fexee ba posonal ko waaj. Li tax kaar ñu naan jigéen soppal te bul wóolu. Am na benn poète boo xam ne benn waaye ko laaj gën jigéen a baax ci jigéen ñi, mu ne ko ji nopp te nobel ga jeexagul. Ci nopp te nobel ga jeexagul, kooku rekk ci baax. Waaye bu nobel gi jeexee ba ngor war fee def ak coono, kooku rek.
Mu d'accord ak moom, mu jox ko poson, mu poson Xasan. Poson bi commencé di employé yëpp yi ñaq rek, nopp yi di riir. Yuusufa Ibnu Kulda, docteur bu mag la woon, moo ji ko def consultation bi ne leen dafa lekk poson. Su fekkoon ne tudd na ki ko jox de te xam ko, pexe dinañ ko mën a def ci raxas ay cëri kooko, boole koog liñ koy jox dina sooy. Rakk ji taxaw ne ko foog nga wax ki la jox poson, kii maslaa agu ci l'islam du l'islam, ndax doo sacrifier sa bopp nu topp. Moom xam na ki ko jox poson. Ala innahu fi sabri ka tawdi jalala.
في صبر كتاب جلالة يجيب إذا دار اللزول فضول. ألا إنه في صبر كتاب جلالة يجيب إذا دار اللزول فضول.
ويكتم من أتى وصما لسنه مقامة دار والكريم حمول.
ويكتم من أتاه ثم لسنه موته، ويكتم من أتاه ثم لسنه مخافة الدار والكريم مول. ويصوم من أتاه
وصما لسنه مخافة الدار والكريم حمول.
Sidi Haaji Malik jazaahullahu ani islaami xayran. Nee na gorongo gorongo gu tëdd, gor gu gor jur, borom dënn bu réengoog bu mën a muñ. Ala waawee arafu tambi ala arab bu lay wax nu bëgg nga déglu ko, foog mu indi arfu linkaar mbaa tanbia. Mu ngi mel ni rek leen rek nit di wax ak moom ne mbagg mi nuus nii ko hey. Ala waawee ma yëgal leen su ngeen xamulee innahu xale boobu ñox Asan fi sabri laa wax, fi sabri, fi sabri laa wax de, ndax tasbixa ci atte bayaan day am ñeent yoo xam ne bu yembul yoon du la may ci làkku arab mu nga def tasbiha, maanaam nirale, nirale. Foog nga am loo nirale, am kooko niraleel, am loo leen nirale. Musabaha musabahan bihi waccu tasbiha, nga door wut adawatu tasbiha, tasbiha door a mën a am. Ma tax comme Alaaj Malik dafa jeexal tari ba mu ne alaa innahu fi sabri, alaa innahu ka tawdi fi sabri, kay alaa innahu ka tawdi fi sabri misla arfu tasbiha dina jiitu baat, dina ànd ak moom, dana nekk après baat bi. Alaa innahu xale boobu ka tawdi mu ngi mel ni doju montagne boo xam ne du xeer wu xonq, xeer wu ñuul la, xeer wu ñuul day tëx, marto du ko teg, bërëmin du ko teg, moom la arab tudde tëw di. Mu ngi mel ni xeer wu ñuul fi sabri laa wax nag, fi sabri, waxuma ci réyaay, waxuma ci poids. Kooku mooy wàccu tasbiha bi, nirale bi mu nirale xale bi xeer, nirewu leen ci diisaay, nirewu leen ci couleur, mu ngi leen nirale ci xeer ne mu antane muñe, nga ut ci lu ñuy wax was taal ci kawam, fa bërëmin teg ko tabax ci te du onk, noonu la xale ba mel. Moo tax mu ne fi sabri laa wax. Mu ngi mel ni taw di jalaala. Mu ne naka ci fexe isaa taabal usulu yetti bu fusoolu am déet.
Mu ne kooku noonu la mën a mel ku Aliyu di sa baay. Ali nabi mboolem saaba yi ku ci ne wax na la li ki lay rey ak li lay rey ak sa ngay dee ci seen dund, ku ci ne wax na la ko. Daana wax na Aliyu: a alimta ashqa naas min al awalin? Xam nga kii gën a metti safara ca mag ñu jëkk ñu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Xidaar ibnu Salif. Xam la kuy kooku? Moo reyoon gileem gi, gileemi Saalix ga waa jëkkër yi. Xidaar ibnu Salif la tudd. Ne na ñu mag ñu jëkk ñëpp moo ci gën a metti mbugal. Daal di ko ne xam nga kii gën a métti mbugal ci ñu mujj? Déedéet. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ki lay caw jaar ci deret ji jaar fii jaar fii, muy Ibnu Muljam. Xam nga saaba yi Basiru buñ la koy nettali nii ngay di dégg seen tur, léeg-léeg nga juwaale ci. Maa ngi koy wax xale yi sax bi ci gàmmu gi. Ñu baree bari dañuy defe ne Omar am ak Ousmane. Ousmane màgge na Omar 6 ans. Encore itam jëkk ko dugg ci lislaam. Mais fi Omar làbbali ba jël déchet moo jaaxal nit ñi, parce que waa jee ko mag jëkk ko dugg ci lislaam te fexe na ba costé Ababacar ba wi Ababacar dégagé kenn tuddul Ousmane. Preuve la ci 39 lu ñu ñeme ñun ki leen montale 40 tax ñu ñemeñ ko. Kooku bu teelu na dugg lislaam am doole. Nabi am na 10 personnes te ñeme ñu la génn julli, am na 20 sax ñeme ñu la génn ku ne di juddu di góor. Dem na ba am 30 ñeme ñu la génn di nëbbu, dem ba 35 ñeme ñu ko, 39 ci la Omar dugg muy 44 keroog lañ ne fang ci biti. Kooku bu teeloon a dugg kon balaa chiffre ba àgg foofu yëf yi génn. Abu Jahl yéen defe naa daal li mu magee na bi tuuti tere mu ma 30 ans xaw na ko mën a jur. Waaw. Aliyu war naa nga war gi topp ko mu romb Ibnu Muljam, moo ko mag fuuf, fekk Ibnu Muljam a ngi toll ci bootu, mu jël ko ci ki ko bootoon, fab ko ni ñu fabe bu ne foog moom delloo ko ki ko yoroon, ne ki mu àndaloon kee may rey. Waaw, kii moo may rey. Ñu ne ko nga rey ko bokk, mu ne kon ku may rey te duma fi toog nag xanaa. Yetti bu isa saba solo solo. Kooku bu juree doom, doom ja war a mën a am ngor. Xam nga lu Maodo wax? Ne na woo yëgtuma mu ngay nëbb. Ku mu doon nëbb? San waaw rakkam saat, saat lay doon. Saat noonu waaw mooy firi petit frère. Woo yëgtuma mu ngay nëbb kan san waaw rakkam ja. Ku mu ko doon, lu mu ko doon nëbb? Man ataawu sa man ki ko jox poson bi. Mu naan ko foog nga wax ko. Muy ba dër ñu ko ba jat yi dox muy ñaq rek. Xam nga lu tax mu nëbb ko? Maxaafata saari, ngir bañ ko feyeeku ci moom rek. Wa yaktumu man ahtaawu saman li senwihi maxaafata saari wal karimu umolo. Ma wax ne bokk ci déem yii dajale nu fi. Di pas-pas bu dëgg boo xam ne ña ko façon jiitu nañ ñu bar sax bàyyi ñoog moom diir bu yàgg, waaye Yàlla dimbale nu nuy ciy jéem a góorgóorlu ba tey jii ñu nekk ci di waxtaan. 88. Ñi takk biñ commencé prix mi deme ni Jaañ Male ak sunu mag ju baax jële faatu doonoon sunu kilifa ñu di ko wax Dooro. Defe naa ne mu ngi bëgg a am ay at biñ ko commencé li, waaye boo fi ñëwee tey fekk na fi da ngay defe ne biig lañ ko tàmbali ngir farluk ñiñ ko battale muy doxandi ba négal. Maag yéen nu ngi nuyu sunu mbokki cëddeem yooyu, di leen gërëm, di leen sant. Ilimaan Chef de quartier, membre yi, di sant nag Biram Sàmba ak Daam. Ginnaaw bi ñu santee pénc mi yépp ci këru xaas baada am, Alxuraan liggéey na ko ba tey. Ci xeeti tawri, ci xeeti lidd naat la bokk. Sikru xaas baada am. Tanazalul malaikatu, kooku du am. Waruuhu du xaas. Waa kay, sikru xaas baada am. Am na sikru am baada xaas. Yawma yaqumu ruux, kooku xaas la. Doon wax wal malaikatu. Ñu ngi leen di gërëm. Alaaj Babacar Ndoy bii mooy sunu ilimaan diirub li ñuy firi. Yàlla te na mu ngi teew, ñu ngi yeesal sunu nuyoo ci moom. Alaaji Ngaale mii nga xam ne kaar fii ci Cëddéem, bu doon jëmbat fi lañ ko buddee, sampi ko fañ ko jëmbat. Fàttewul benn jamono pénc mi ak benn heure. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Alaaji Mbay Jaañ Abdu, Yàlla ko Yàlla yërëm, mu ngi toog. Sama xarit bu baax ba, góor ga Njaay, Alaaji Ma Jaañ Njaay, mu ngi toog. Chef de quartier bi, démb maa ngi waxtaan ak Yaxya ci téléphone ci moom, muy tudd waaja Ndeng kafaatu ku rafet ko mënoon a dem Màkk, Alaaji Mbay Mbeng. Gaa yi, ñun gan ñi fekk ci sunu njaatige yu baax yi, bokk ak ñoom teraanga lislaam ju réy ji, mu ngi ndokkee lante. Yàlla mayete na nu jàmm ba téere bi teerati. Lu ci dugg ci njuumte mbaa damm damm, moom mi dul juum, Yàlla na ko jubbantil ba mu jub. Te réew mi, ci dëkk bi lay dëkk jëkke pénc mi, ndax fi la xewe. Yàlla fi Yàlla tuur jàmm, def fi sutura, yokk fi déggoo. Lu fiy tiis Yàlla na ko Yàlla dindi, lu fiy njàqare Yàlla na ko Yàlla dindi. Waaye nag jigéen ñi ñoom kenn mënu leen a bañ a tudd. Te kat du fii rek, jigéen ñi ñoom kaar Yàlla leen defal. Ba lislaam jógee, Xadijatu jëkk a tuub. Daayira bi ma doon gàmmul biig, présidente ba Xadijatu la tudd. Alaaji Gay, li nga gis biig ci jàng yooyu, mos nga koo gis fenn? Kenn mosul gis loolu. Fii laa indu démb di def waxtaanu bëccëg ba julli timis, door a daw dem dëkk bu ñuy wax Thiès. Semaine de fere doon jàng, dalee Dakar ba Tamba. Waaye musuma gis loolu mukk, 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 mukk. Yàlla dimbale nu itam ba ñu wëlbati ko jullee si fii. Waaye jigéen ñu mel noonu kaar musuma ko gis. Mooy jigéen ñi ci yor yor laa ñoo fekk ñuy mël mëli, nekk ca waañ wa di tànn seen ceeb, di toppatoo añ yi. Li tax sax ñu xaw a guddee waxtaan wi, ñaari nit la woon. Ginnaaw bi Jaañ ak ak Ilimaan, yow lañ doon xaar ak jigéen ñi. Ma ne lislaam gërëm na leen. Xadijatoo jëkk a dugg ci diine ji, diine ji jigéen ñi ci jëkk a dugg, jigéen ñi ci, ñu ngi wax Ababacar, mais Xadijatoo ko ci jëkk. Xadijatu moom topp na waa ji 13 ans wala 17 ans, te waa ji du dara. Bi ko Nabi takk, lu mu am? 25 at te jëm 40, lu des pour am 40. 15 yooyu yëpp soxna si daf ko ñexetu. Rafet njort rek. Ñi naan toppewul waa ji lu taar, Nabi nag dafa rafetoon. Abu Jahlin bëgg na ko, Xadijatu bañ. Maawiyatu bëgg na ko, Xadijatu bañ. Abu Sufyaan bëgg na ko, Xadijatu bañ. Nabi amul dara. Mu boole capital ak boppam jox ko, ñu naan taar bi rek ku ci dugal, taar bi rek, waa ji dépense sax mënu ko am dépense. Mu séyal ko séyal wu rafet. 25 at. Xam nga lu séyal wu rafet? Bu soxla jotee muy jëkkër, bu service jotee muy jabar.
Bu soxla jotee Xadijatu di jëkkër, bu service jotee muy jabar. Xam nga bu soxla jotee muy jëkkër mooy lan? Bu koy